من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بعد البسملة والحمدلة ثم أفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا محمد سيد الأولين والآخرين إمام الله المهدي المكرم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد، نحييكم بأسمى تحياتنا ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñu ngi sant Borom bi tabaraka wa taala ci ay xéewalam yim ñu xéewale, di julli ci yonentam bi Seydina Muhammad ci ñaari wàccuwaayam yépp, di démb ak tey, di ñaan mucc ak xéewal Yàlla na nekk ci moom ak ay saxaabaam ak ña topp ay jeexitalam ba bisu pénc. Ñu ngi nuyu di ziyaar sunu sang, sunu xalifa Seydina Abdillahi, di ko ñaanal Yàlla bàyyil ñu ko fi ba ci kanam a kanam ak mbooleem xulafaa yépp, di ñaanal njabootu ahlu bayti Seydina Limaam gi yépp, yal na Yàlla dëgëral leen. Di beral nuyoo sunu xarit, sunu shérif, Shérif Mbay, yal na Yàlla dëgëral ko ci taxawaayam ak ñi koy jàppale ñëpp. Tey nag ñu ñëwaat ak yéen ci li nga xam ne nii mooy suñu ñetteel bi la émission ci li nga xam ne nii mooy ndénkaane. Tey nag ñu bëgg a laayante biir ak yéen ci lenn li nga xam ne nii jaam bi war na saa su ne mu koy taqoo, mooy li nga xam ne nii mooy tuub jëm ci boroomam subhaanahu wa taala. Ndax xam ngeen ni jaam bi dëkkeewul lu dul tooñ boroomam, te boroom bi dëkkeewul lu dul di ko xéewale, waaye moom mu dëkkee rek li nga xam ne nii mooy tooñ boroomam. Ndax mu ngi dund ci xéewali Yàlla yooyu nga xam ni Arrahman, nga xam ni xéewalam googu ñëpp a ci xej, moo xam jullit bi la, moo xam ki dul jullit bi la, ñëpp Yàlla ngi leen di xéewale. Waaye ànd ak loolu lépp ñuy dellu ci waat di tooñ seen borom subhaanahu wa taala. Kon day yell ci jaam bi mu dëkkee li nga xam ne nii mooy tuub di delluwaat ci boroomam bi. Ndax Yàlla subhaanahu wa taala xam gi mu xam doomu aadama, maanaam ci matadi, moo ñaalee ko li nga xam ne nii mooy ak matadi, mu xam ni jaam bi ci tooñ boroomam rek la dëkk. Moo tax mu wax ci Alxuraan bu tedd bi, mu ni wa xulixal insaanu daifa, nit day bind nañ ko ci li nga xam ne nii mooy ak doyee di. Kon mbokk yi, lan mooy tuub? Tuub mooy arrujuu ilallaahi, dellu jëm ci sa boroom bu màgg bi, sa boroom bi nga xam ne nii moo la tette bi nga nekkee ci sa biiru yaay, waaye ànd ak yow ci sa biiru yaay ba pare àndaat ak yow ba keroog ngay màgg mën a defal sa bopp. Moo tax mu wax ni yaa ayyuha allazina amanu tuubu ilallahi tawbatan nasuuxan asa rabbukum an yukaffira ankum sayi'aatikum. Mu ni ey yéen ñi nga xam ne yéen a gëm, tuub leen dellu ci seen boroom tuub gu sell gu ñu nangu, ndax bu ngeen ko defee amaana Yàlla far seeni ñaawteef. Gis nga, ndax bu ngeen ko defee rek Yàlla mën naa am mu jéggal leen. Tuub nag lan mooy àtteem? Mu ni waajibatun, lu war la ala muslimin, ci ab jullit. Tuub lu war la ci ab jullit, ndax ni ma ko waxee, comme jaam bi dafa dëkkee di tooñ boroomam, kon tuub day war ci moom ci bépp jamono. Ci bàkkaar yi nag, moo xam bàkkaar bu mag la wala bàkkaar bu ndaw la, li war ci moom mooy muy tuub di dellu ci boroom bi subhaanahu wa taala. Niki noonu la yonent bi waxee sallallahu alayhi wa sallam, kullu bani aadama xattaa'uun wa xayrul xattaa'iin attawaabuun. Mu ni nit ñépp ay defkati ñaawteef lan, maanaam ay njuumtekat lan, waaye njuumte yi gën nag mooy njuumte gaa yi nga xam ne nii heure bu ñu defee njuumte rek daal di tuub dellu ci seen boroom. Mu ni nag tuub nag ñetti charte la am. Tuub am na ñetti charte. Charte yooyu bi ci njëkk ban la? Mu ni an nadamu ala ma faata. Mu ni nga tuub rëccu ci Li nga xam ne ni bàkkaar bi nga xam ne ni moom nga doon def. Muy benn. Ñaareel bi, an niyatu alla yauda ila zanb fi ma baxiya min umrihi. Maanaam ngay tuub wala nga yéene ni dootoo dellu ci bàkkaar bi di des ci sa giiru dund. Mu mel ni kon jaam bi heure bu defee bàkkaar tuub dellu ci Yàlla daal ci dalaat, dafa mel ni day ñaawal borom bi subhanahu wa taala. Moo tax mu ni nga yéene ni dootoo dellu ci bàkkaar bi ci li nga xam ne nii moo des ci sa giirug dund. Bi ko ñetteel mooy lan? An yatrukal maasiya fi saatiha in kaana mutalabbisan biha. Mu ni nag na tuubkat bi di bàyyi bakkaar bi muy def ci jamono ba mu koy def. Maanaam exemple, yaa ngi doon naan sàngara, waaw, bi ngay naan sàngara nga dem ba guux ko, ba muy waaj a àgg nga yedd sa bopp, xam ni kat lii jullit du ko def, kon bàyyi ko fa, yàbbi waatal sàngara bi te nga tuub delluwaat ci sa boroom. Moo tax muy dëppoog li nga xam ne nii loolu lañu Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam jàngal ci mujjug jamono bi mu ñëwaatee fii. Mu ni wa tuubu fi kulli waxtin, gis nga, tuub leen ci bépp jamono, wa tanaddamu, te ngeen di rëccu, ala ma faataxum, ci li nga xam ne nii moo leen weesu, wa tadaaraku, bu ngeen tuubee ba pare ngeen di dabaatal, waaye wa tajalladu, na ngeen di góorgóorlu tamit. Gis nga Seydina Limaamu ci jàngaleem gu rafet ga. Waaye ànd ak loolu nag, boroom téere ba dafa wax ni, boroom Laxdari dafa wax ni wala yaxillu an yuwaxira tawbata wala yaxulu xataa yahdiyani llaahu. Mu ni boroom Laxdari dafa wax ci téereem ba, mu ni yellul ci benn mukallaf muy yeexe li nga xam ne ni mooy tuub, wala muy toog naan damay xaar ba Yàlla jubal ma, ndax Yàlla moomam ak njub. Déedéet. Mu ni loolu bokk na ci li nga xam ne nii mooy mandarga gaa yi nga xam dañoo texee di, gaa yi nga xam dañoo torox, waaye gaa yi nga xam dañoo gàtt gis-gis. Ñoom rek ñooy wax loolu ne dañuy toog di xaar seen boroom jubal leen. Moo tax Yàlla boroom bi tabaraka wa taala daal di wax ni innama tawbatu ala llahi lillazina yaamaluuna suu bi jahala suma yatuubuuna min qarib fa ulaika yatuubu llahu alayhim wa kaana allahu aliman xakima. Borom bi tabaraka wa taala dafa wax ni tuub day jëm ci Yàlla ñel na gaa yi nga xam dañuy def ñaaw téef, buñ ko defee ba pare nag daal di tuub ci lu gaaw dellu ci seen borom. Mu ni gaa yooyu le la Yàlla di nangu seenu tuub, ndax Yàlla ku xam la, waaye ku xereñ la. Mu tegaat ci aaya bi mu ni wa laysati tawbatu lillazina yaamaluuna sayi'aat xatta iza xadara axadumul mawt xaala inni tubtu laan wala lazina yamutuuna wa hum kuffar ulaika atadna lahum azaban alima. Mu ni tuub day jëm ci Yàlla ñellul gaa yi nga xam ne nii dañuy def seeni ñaawteef ba dee dikkal leen, ñu ni daal tuub nañ jëm ci Yàlla, comme ni ko Firawna defee woon, bàyyi ba mu xam ni pexe jeex na, mu ni day gëm Yàlla. Loolu Yàlla nanguwu ko. Moo tax tuub ñel yeelul gaa yi nga xam ne ni dañuy dem nekk ci seeni ñaawteef ba dee dikkal leen, ñu ni dañuy tuub dellu ci Yàlla. Ñooñu seeni tuub Yàlla du ko nangu. Waaye tamit Yàlla du nangu tuub, waaye tuubu gaa yi nga xam ne ni gëmuñu, ay yéefar lañu, Yàlla préparel na leen mbugal mu méttee métti. Kon mu mel ni li ñu joxoon ci waxtu mu ngi bëgg a mat, ñuy daanelee foofu kàddu bi di ñaan yal nañu Yàlla boole ci gaa yi nga xam ni dañuy saxoo tuub Yàlla, te bu ñu tuubee Yàlla nangul ñu suñu ak tuub. Di leen jox dig daje ci yeneeni émission. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس.